Ziar naa la jàmm, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi lay ziar bu wér, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw.
Di nuyu sama papa Pala moom toog sa wet. Di nuyu Alaaji Assane Ndiaye, Ndey Kumba Fall ak Buur. Maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu ñuy suivre Lutte TV yëpp, ndax foofu maa fa waroon ñëw teew, waaye dama dem voyage bu gàtt nii. Dañ am mbégte nag ak kontaante ci Assane Ndiaye mii di féetee 20 ans. Ndax def na ku def ci làmb 20 ans guddi yi bu ñu leen di compter ci ay promoteur bariwuñu fi. Kon moom su ñëwee tey di féetee 20 ans, dañ koy wax mention spéciale. Waaye nag ki mu tuddee drapeau bi tamit, muy Aziz, nga xam ne wax dëgg Yàlla mérito na ci làmb ñu sargal ko, ndax defal na làmb lu ne. Kon Assane Ndiaye bu jëlee 20 ans sargal ci Aziz Ndiaye, képp ku nekk ci làmb mbégte la war a doon ci yow ak kontaan. Ñu ngi koy ñaanal nag bés bi ñu dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Am naa yóbbante Assane Ndiaye te xam naa ne bu émission bi jeexee dinaa ko woo.
Ok.
Moo tax nag tey bu ñu gisee seen plateau ba buur fiñ ko doon xaar tey.
Bàyyil buur jam.
Non.
Jam Waaw.
rek buur. Buur fi ñu ko doon xaar Lamine.
Si ak buur
xamul sagal promoteur. Kañ promoteur, bàkk promoteur, ndax kim toogal noonu 20 ans lay créé. Waaye nag yéen ñu xamul buur, lii dina leen jaaxal, ndax dañ ne fixé. Day dofloo nit, day dofloo nit, surtout nit bu amee fixé bu mu yaakaarutoon ci àdduna.
Man nga daan wër sol tenue taulier naan ma grand man la Jamaïcain bu xarañ loo. Grand de ma tudd boobu maa ngi Sénégal parcelle.
Jam jam.
Lamine.
Waaw.
Buur dafa toog ci plateau bi nag, na ma may une minute.
Bàyyi
Na ma may une minute, su paree mu wax Lamine. Buur, man simbu gaynde laa ko xamoon, muy takk gaynde gu jigéen.
Waxal waxi nit, loolu débat.
Non, lu may wax di waxu nit la. Oscar de vacances nga doon fecc si ñoom Aziz Samb.
Barke sëñ Mbacke Madda day.
Théâtre nga, théâtre nga ba sonn, kenn xamul la. Nga takk simbu gaynde.
Waxal ci li ma wax.
Di dàqee doomu
Waxal ci li ma wax.
Moom tooñu ko dugal.
Waa kay, waxal ci
sànq ba léegi yéen ñaar yéen a ngi wax téléphone. Waaw.
Xamante nañu.
Lamine.
Waaw.
Grand Yoff xale yu bëri bu ñu dammee buur a leen damm si simbu loolu leen di dàqee ñuy daanu damm ay 50 dërëm.
Jërëjëf.
Mu ñëw Sénégal embauché ko, muy def faux et usage de faux. Ñi jox la site internet nga war a liggéey, nga dem ubbi beneen site internet ci suuf. Xam nga loolu yëfu loolu mooy loolu faux et usage de faux la tudd. Nit jox la embauché la di la liggéeyloo, nga ubbi beneen site internet ci suuf. Di ko suufu si suuf, dem ba site internet boobu am doole.
Jërëjëf jam.
Nga ñëw yor sa yëfu bopp ba journaliste yi def la président.
Jam, yow lan la buur wax lu la metti? Yow lan la buur wax lu la metti?
Non.
Mais buur la mu wax dëgg la.
Buur, non, buur, déglu ma Lamine, ma corrigé buur. Gis nga yow dafa am loo xam ne il faut ñu di ci waxtaan. Mosuma gis mbër mu bëree ba pare na fayeeku ma reliquat.
Non, du jeex jam.
CNG Fayda di fay CNG ñàkk.
Du jeex.
Non, mbër mu bëree ba pare na CNG Ma reliquat, mos nga ko dégg?
Jeex. Du jeex.
Mbër mu bëree jotul reliquat.
Non, pas lu jaar CNG, pas lu jaar CNG.
Waaw, non, waaw, fa laay waxee, mbër mu bëree na CNG joxuma sama reliquat, mos nga ko
La ngay déclaré CNG ak la nga yoroon mbër mu bëree pare topp la.
Waaw, baax na, waaw.
Non mais jam na wax le vrai sens du débat. Ay Oscar ak ay Simbu yooyu ébranlé wuñ. Complot bi am ci diggante bi nañ ko toj.
Te CNG ñàkkul fayda di fayal benn promoteur reliquat. Kon dafa am loo xam ne du débat. Même promoteur bu amul reliquat, CNG war nañ mën a ñëw assurer intérim bi ba mbër mi bëree ba pare fayee ko xaalisam ak nu mu ko mën a fayee.
Léegi yow lan ngay xaar ci Malick Ngom?
Li may xaar ci Malick Ngom mooy wax naa ko sànq rek. Li may xaar ci moom mooy na may mbëri licence. Defal leen ay paanu soow ak boisson.
Jëm da ngay saboté ko, waaw.
Mbër mu ci bëree bu mu la dagg, ku ci bëree mu jox la soow mu sedd, jox la boisson bu sedd. Loolu lay def am jàmm. Ndax mbër muñ ci dagg, saaru buur yi ñooy génn di influencer naan liñ dagg mbëri dafa bari.
Non.
Amul sport bu ñu warul teg ci yoon. Il faut que ñu xam, ñu wax leen dëgg. Buur ak Fadam ñoo fi nekk di influencer.
Déet, bàyyil tur jàmbur yi ba dem nekk fii.
Non, Man dëgg, man faalewu ma leen, man dëgg laa wax. Ku ci bëgg nañ bokk plateau. Ñoom liñ nekkee ci làmb dañ leen war a arrêté. Il faut que nit boo nekkee ci benn affaire da nga war a xool lu koy jëmale kanam. Waaye mënuñ nekk fi di takki ne ay promoteur naan promoteur yi nii, promoteur yi naa. Te ñoom nañ xool seen bopp ba pare balaa ñu wax promoteur yi.
Jërëjëf, mais Fadam, yow buur nee na lenn la metti mooy dañ leen boole 300 000 nga bañ ko koo jox, moo tax ngay nekk fii bëgg mu gedd ko.
Xam nga day créé, du ma ko sax faale.
Man yoruma jabar ak i doom ca Gambie.
Merci beaucoup.
Ñëw fii takk bërki Demba Ndiaye xale bu ndaw. Nëbb ko sama vie de famille en Gambie. May nuyu.
Yéen ñaar ku ci nekk day sosal moromam.
Ku ci nekk day sosal moromam.
Mais li mu lay jaaxalaa Jamaïcain sama gars yi.
Waaw.
Dama bëgg wax Sénégalais yëpp rek. Ñu xam ne buur mii li muy wax yëpp.
Mais pourquoi débat bi saf laa ba ku ne di ñam ñam ni lan Qu'est-ce qui se passe?
Non, dama ne li ngay wax nii
Débat bu saf amu fi de.
Lan moo xew?
Polémique moo fi am.
Xamoo.
Lan moo Wax ji mënul neex.
Polémique boobu nag moo warul am.
Lan Qu'est-ce
Débat moo war a am, débat moo war a am. Mais débat boobu pour man, Assane, sa combat bi de mooy gën a fees.
Maîtriser wuloo ko. Loolu bokkul ak lu saf li saful.
Bu la neexee.
Maîtriser wuloo ko ak arrangé wu leen, c'est pas la même chose.
Non, pas arrangé.
Wala bëggu leen ko yëg.
Mais Assane, il faut nga respecter ñu Non, lii ñëw ko def feneen.
Je dis bien, da nga ko maîtriser wul.
Il faut nga respecter.
Sénégal ku ñu.
Non, je dis bien, yow yaa indi kuy polémique Yow yaa fi indi kuy polémique.
Sénégal ku ñu heurtel say intérêt nga di yuuxu. Lamine Seck, dama lay jox benn argumentation bu très facile.
Maîtriser wul li muy wax.
Waaw.
Ndeye Comba, s'il te plaît.
Lamine.
Non, Assane mii laay wax.
Non, damay
Bii mooy deuxième fois mu koy def.
Nañu waxtaan ci lii.
Waaw.
Li ñu fi indi, s'il te plaît.
Une, deux, trois, nga ne samay combat. Fii dafa am ay sujet boo xam ne Lamine moom mooy doxal.
Sujet boobu doxul
Non, non, Lamine mooy doxal.
Arrangé wu la, arrangé wu la en tant que promoteur.
Yow yaa ne ma invité say nit ñu waxtaan ci làmb ji.
Non, ma ne Arrangé, waaw, léegi nag bàyyi.
Mais bàyyi say nit wax.
Léegi nga bàyyi bañ dugg ci làmb. Arrangé wu la, li ñu wax moo la arrangé wu la. Yow li ñuy wax arrangé wu la en tant que promoteur.
Non, dafa teguwul.
Non, arrangé wu la.
Non, da nga naan bëgguma ko dégg.
Non, arrangé wu la.
Dafa amul.
Non, am na.
Amul lu may arrangé.
Am na, Assane Ndiaye, chaque jour mbër ni diw yore na ma.
Amul.
Chaque jour mbër ni diw yore na ma.
Yàlla Serigne Saliou.
Non, man amu habitude.
Da ngay wax kan Dugg ci débat boobu.
Kon nag bul dugg ci boobu débat.
Ma ni.
Waxal ni diw ak diw, gars yi dañ leen a amel.
Xam nga waxi gaaruwaale moom.
Yaa may dégg, laaloo fenn, da ngay polémiquer. Te fii du fu ñuy polémiquer. Fii du fu ñuy polémiquer.
Bu dee man maa ko def, nga ne ma Assane Ndiaye ko def.
Saful. Saful.
Man
Saful xorom, saful suukar.
Quelque chose, est-ce que xam nga CNG yan statut la war a régler la même? Dafa bari, mooy le statut du manager. Mais
Ménager am na statut.
Waaw, mais père
Bu mu neex nga nekk ménager, yow xamoo loolu. Yow suba boo demee.
Waxuma.
Non, dama lay leeralal, suba boo demee.
Li ngay wax ni.
Ak cinq licence, dagg licence.
Yow booy kere barki dem kaas nga ko fi ne 2 ans ngi ma bëgg a jënd licence, ñu bañ.
Waxul dëgg.
Ah. Père.
Waxul dëgg, ci télé laa toog. Déglu moom moo yeggal na. Dégg na, kii mi ngi polémique. Kii mi ngi polémique.
Ku yor numéro Père Kayre?
Waaye bu du booy, bàyyi ma leeral.
Association des
Waaw, doo ma bàyyi ma argumenté. Doo ma bàyyi ma argumenté.
Waaw, mais nanguwu leen mu dugg de, nangu leen.
Non, dama bàyyi ma argumenté.
Lan moo tax nanguwoo leen mu dugg?
Xanaa xamoo ne.
Lamine, yow nag, yow yaa may ma may argumenté.
Dama la posé question.
Waaw, doo ma may, posé woo ma question, da nga may may ma argumenté.
Père Pala, lan moo tax Père Kayre nangu?
Lamine, may ma ma argumenté.
Père Kayre nangu wuñ ko jaay licence.
Question baa ngi noonu.
Waaw, du.
Lan moo tax?
Bon, xamul tax.
Dafa yor ay mbir yu nekk.
Bon, xam nga, bon, déglu, da ngay déglul.
Bàyyi mu tontu fii.
Xam nga lu tax?
Bàyyi mu tontu fii, bàyyi mu tontu fii.
Comme yow fexe nga ba ànd ak kii ci ay polémique.
Waaw, bàyyi ko mu tontu ci question.
Bàyyi moo tontu.
Waaw.
Assane.
Assane, déglu ko mu tontu.
Statut manager bi mu dugg laa koy leeral. Statut manager bi ñu ko defee, CNG dafa ni ku mu neex war nga mën a nekk manager. Ñu ne ko nooy nekk manager? Mu ni da ngay indi sa casier judiciaire, indi sa copie d'identité ak juróomi licence. Yaa may dégg? Fay 50 000, ñu defal la licence. Kon yow Lamine, suba mën nga ko doon, buur mii mën na ko doon.
Mais lu tax Kayre nangu lu
Voilà. Léegi nag mu am benn association boo xam ne ñoom dañoo dem jënd licence fële, daal di def association des managers. Soo leen bindee chaque assemblée générale, dañuy xool ñi ci war a bokk, ñoom ñu jël leen dugal leen.
Mais loolu moo dul yoon.
Waaw dëgg, waaw, mais doo may ma yeggal.
Bàyyi ko mu eggale.
Bul yow tam may ma yeggal.
Notal, buur, notal.
Su ma defee ni ngay def, du ñu waxtaan, après dañ naan ñii dañ.
Maa père Pala, acca bismillah.
Yaa ma dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Balla Gaye mi génn àdduna ci la bokkoon, Double Less ci la bokk, Boy Bambara ci la bokk, Ibra Mbaye ci la bokk, Mohamed Ali mi yor la de Guiers ci la bokk. Mbër yu baree baree ngi ci biir nekk manager te dañoo bind lettre ñu dugal leen si. Boy Kayre am na droit nekk manager bu demee CNG ñu jaay ko mu nekk manager, léegi yor licence su manager. Li mu bind mooy pour bokk ci association bi. Association bi nee nañ ko bu ñuy dem assemblée générale danañu xool kayit gi jéem la dugal. Gars yi polémique ko, tudde ko beneen tur comme nii ngay wax ba coow li judd si. Ma ñëw ci problème mu billet yi ñuy wax dañ koy jaay. Promoteur bi day dem taxawal combat. Moo paala soxla naa sa benn mbër bu ndaw, fay ma 100 000 wala 200 000, ma jël avance ba jox mbër ma. Su ñu demee ba combat bi jub si, mu dem jëli ay talon am def ci saagam. Comme mbër yi dañuy dem ci ñi leen di jàppale, booy yi sax ñoo ko gën a bëgg parce que dañ ciy liggéey. Da ngay gis ku ñëw ci Assane Ndiaye mu jëndal ko bloc bi, May ko ko, mu jóge fa jëlaat bolok bi dem jox ko buur, mu jënd ko may ko ko, mu ñëw ci Lamine. Ñoom ñoo ciy def seeni deal. Mais pour jox la billet yi nga yor say billet ni moom ngay bëree, yooyu amatul ci làmb. Yéen nag loolu ngeen jël comme argument di ko wax, di ko jàllale ci biir nit ñi. Beneen bi ci des, dañu nekkoon foo xamante ni dafa am solo, muy ci diggante promoteurs yi. Man am naa ak Aziz Ndiaye combat, am naa ak Gaston Production combat. Kase yañ ma fay, kase yu ma arrangé la. Mais bu ñu demee CNG, Ñambe Diop toog, dama koy wax ni ko temps lañ ñu fay. Promoteur bi nag nee na lii mooy kase bi. Ñu ne promoteur d'accord, mu ne waaw, manager d'accord, ñu ne waaw. Ñoom ñu jël loola Assane Ndiaye fay def ko ci biir contrat bi. Su mu bëree ba pare, contrat ba la ma signanteeg Assane, ma appliqué lépp, def sama dernière signature, damay ñëw, Assane dajale sama xaalis jox ma, ma def sama mbuus dem yóbbul mbër ma, ñu mottali ko. Kon gisaguma fi mbër bu bëree ba pare te yëkkate wuñu sax. Gis nga bu ñuy waxtaan, boo gisee may artu, àdduna moo nuy déglu. Bañu ma mu argumenté de, waaye nag da ngay wax sa aqulaayu taala. Kii man musuma ko gis CNG. Su ma ko tegalee contrat tripartite, contrat tripartite bii nga xam ne moo ñu liyee. Non, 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 may ma ma yeggale waaye, may ma ma yeggale. May ma ma yeggale. Contrat tripartite mooy boole promoteur, le manager ak CNG. Contrat tripartite boobu, il y a plus de 30 cas yoo xamante ni benn bu si nekk mi ngi topp mbër mi di topp CNG. Kooku la ñuy xaatime CNG, ma jël sama contrat bokk, kee jël contrat am bokk. Bu nu fa jegee ci loolu la ñuy tënku ñun ñëpp ba keroog làmb ji di jeex. Jotewul dara ak li nga xamante ni moom la promoteur bi yor di ko kii. Sànq dégg naa nga ni waaw, déglu, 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 déglu. Sànq dégg naa, yow laay waxal. Sànq dégg naa nga ni mbër yi géré wuñu leen. Man li ma yor ci ay mbër, non, man li ma yor ci ay mbër, man matuñu 10 litres. Te bi may liggéey, bi may yori mbër, Yàlla daf ma dimbali may liggéey di am salaire. Ren laa retraité, yor samay mbër, du ma jël pourcentage. Xam nga nee nga pourcentage bi moo ñu arrangé. Rëg-rëg, guy gi, ñoom ñëpp ñu ngi may déglu ak yeneen mbër yu ndaw yi, dama leen di bàyyi ba ñu dëgër, ma commencé jël pourcentage. Loolu guy gi sax wax na ko, rëg-rëg da koy wax, Lamine mi xam na ci lu bari. Kon du nit ki bu généraliser, xëy na am na ñu mu arrangé, mais pourcentage bee leen arrangé. Te ma bokk ci kuréel gi, il faut que ma wax ñun ni ñuy dundee mbër yi.
Omar.